Loolu wax nañ ko, xëy na waxaat lay nekk rek, mais sama maam day wax mu ne wax waxaat du bari wax, aajo bu fajuwul la. Leeral bopp sénégalais yi, ñu xam, sénégalais bu nekk xam ni professeur Cheikh Oumar Diagne, Macky Sall dafa utiliser Djibril War, jaar ci moom pour profiter si pour teg ko loxo, ndax li muy représenté ak li muy xeex moo am doole ci fësal ñoom. Ma waxaat ko, seen nekkook franc-maçon ak seen lëkkaloog ay góor jigéen suñ ko nekkulee. L'autre jour maa ngi koy wax si manifestation bi à l'Obélisque, ma ne boobu léegi ñi ngi xeex ngóor jigéen, mais mosuñu gis góor jigéen bu wane ak ngóor jigéenam, dëggal ko, wane ko, leeral ko comme Djibril War. Parce que ku taxaw ne Cheikh Oumar Diagne ci télé bi, su ma la jàppee naa def ni jigéen, loolu bu dul ngóor jigéen xaw ma luy ngóor jigéen. Maintenant ñun li ñu am pour wax, c'est très simple. Gis nañ nag bi ñu arrêté Cheikh Oumar ba léegi, yi nga xam ne ñu ngi koy doxal te musul am dans l'histoire du Sénégal. Man depuis 2013 maa ngi dugg Rebeuss, ñu may arrêté, musuma gis benn image boo xamante ne ni image yu Rebeuss la. Benn journaliste Sénégal mënu la wax xam na nu mur Rebeuss si mel ak caméra, xanaa ñu arrêté ko arrestation. Kenn mënul am loolu ku dul garde pénitentiaire ñu mën a am accès si ñu jël ku mel ni Cheikh Oumar Diagne, arrêté ko injustement, jaay ko doole ci xeex gi mu xeex góor jigéen, ba pare ñu dugg ko ci kaso bi, di ko jéem a toroxal, di ko filmer. Te ñoom jàppee nañ leen lu ne fii ci dëkk bi, jàppe nañ leen ay trafic faux billets, jàpp nañ leen ci ay viol. Ñoom homme politique yi jàppee nañ leen lu ne ci sàcc ak ci lu nekk, te seen benn image kenn mësu ko wane. Ñu jéem a toroxal professeur, di jéem a wane image am. Te dafa am lu ñoo xam ni amuñu habitude di dem kaso, xamuñu kaso, mais dañ kaso soo fa nekkee dafa am ay kuréel lu nekk, bu dee sikkar la, bu dee jàng la, bu dee café, lu ñuy def chaque heure day am ñoo xam ne da leen di neex ñu génn. Bu ñëwee mujj nañ génn, ku mu neex nga génn. Cheikh Omar Diagne bi muy génn ci volonté boobu la génnee dem toog. Loolu day wane ni rek que moom li ma doon wax lay dëggal, que ñun xam nañ ni professeur Cheikh Omar Diagne amul problème ak tarixa, tarixa yëpp la respecté. Te loolu wane na mu dem ci kuréel, yàgg na fréquenté ay Baye Fall, fréquenté ku nekk, te gis nañ ko mu dem ci kuréel toog di déglu ay xasida, te moom la neex. Te ki ko filmé, acte bu lâche boobu mu def, da ko filmé à son insu, te garde rek moo ko mën a def, ndax prisonnier mënul am caméra, mënul am ab portable ci kaso bi. Donc loolu aussi lu jar a bàyyi xel. Am beneen boo xam ne lu ñuy waxaat la, mu ne mooy keroog bi ñuy def manifestation à l'Obélisque, dafa am benn waay ju ñëw, bëgguñu ko sax wax, mais dafa commencé di am tournure boo xam ne il faut ñu wax ko. Ñëw dugg ci foule bi di saaga, am ay problème foofu, saaga, am ay nit yu nekkoon foofu, la foule kenn mënu contrôler foule, am ñu dal ci kawam. Ñun bi ñu gisee coow li, bi ñuy ñëw fekk na police yegg si na ba encadré ko, xaw ko dimbali. Ñu ne dafa am na ku njëkk a publier ci Facebook bi ne waa Ànd Sàmm Jikko Yi seen manifestation bi rey ngeen si nit, parce que waa ji dafa ñëw di saaga naan képp kuy murit ku ñëw fii naa féq ngaak Cheikh Omar Diagne nangam, di saaga ba foule bi dal ci kawam. Ñun bi ñëwee ne doon atte, waa ji cité na ba ay cité na sax sama tur, nee na ñun dañ ko doon dóor, ñoo ko def dara. Te loolu yëpp du dara lu dul manipulation boo xamante ni état du Sénégal moo koy def. Te ñun on l'a compris. Ñi nga xamante ne dañoo ànd ak Macky Sall, bokk benn bokk yaakaar, ñëw bëgg saboter, ñëw di jaar ci affaire tarixa, bëgg ñu diviser ñun ñëpp, moo tax ñu jaar foofu noonu pour indi ay problème, di saboter, indi sabotage boo xamante ni loolu duñ ko réussir. Te terewul ñi toog ci taabal bi, am na murit, am na chrétien, am na xaadir, am na tijaan, am na musulman, am na ñëpp, y a les imams, y a tout le monde. Ñun ñëpp ñoo ànd pour la libération de Cheikh Oumar Diagne. Te état du Sénégal da ngay xamal ni Macky Sall réussir, waa Benno Bokk Yaakaar réussir leen loo xam daf ñuy lu ñuy diviser. Ñun murit, ñun tijaan, ñun xaadir, ñun laayaan, ñun musulman, ñun chrétien, ñun ñëpp ñoo ànd pour taxaw ci la libération de Cheikh Oumar Diagne. Te dañ koy bàyyi bàyyi force. Te li ngeen koy jëm a toroxal, incha allahu rabbi, dina gën a fës, di wane ni da koy gën a yëkkati, te loolu mënu koo wàcce. Loolu moo tax nag àllarba, incha allahu rabbi, mercredi, dañuy woote benn marche, doxu ñaxtu boo xam ni def nañ lépp lu ñu doon laaj, ndax droit constitutionnel la, charte ndey réew mi moo maye pour ñu war a mën a ku am lu la naqari, boo d'accordul nga ne d'accorduma, nga dem yëgal ko autorités yi compétentes yi, dem jox leen kayit bi wane ni yow da ngay def marche. Àllarba, incha allahu rabbi, dañuy marche, dañuy doxee université, buntu université jëm Rëbës ci buntu kaso bi, te kenn duñu ko tere def nag. Dinañ ko def ci nii, dinañ ko def ci nee. Te Cheikh Oumar Diagne, Macky Sall na xam ne dina ko bàyyi ci nii wala mu bàyyi ko ci nee, ndax dafa jaaduwul Sénégal am ay kilifa diine, am ay responsable yu fi nekk, kilifa aada, am ay nit yu responsable yu taxaw di seetaan Macky Sall ànd ak góor jigéen yi ñuy lëkkaloo di tëj kilifa gu mel ni Cheikh Oumar Diagne ci kaso bi. Du dëgg. Te seetaan bi ëpp na, rawatina nag ñuy génne ay image yu kaso yoo xam ne musul génn Sénégal. Ñun xam nañ ci dara, ñun dañoo def kaso defaat ko, xam nañ ci dara. Dafa am ay doom yu ndaw ñu gis seen papa ñu wat ko, wane ko noonu, di ko jéem a toroxal, teguñu ko fenn. Te ñiy seetaan bi bari na.
Te man damay interpeller Ànd Sàmm Jikko Yi, ñi ngi seetaan, ñi ngi seetaan ñoom. On en a vraiment marre quoi. Ñi ngi seetaan. Nañ jug ñu ñëw taxaw, ñu fexe ñu taxaw Cheikh Oumar Diagne, parce que man lii dafa, ça me fait peur. Ah, man ci Ànd Sàmm Jikko Yi laa bokk. Suñu ma jàppee man, ñoom nan la ñuy def? Jug leen ñu taxaw, ñu ànd ñun ñëpp ñu taxaw Cheikh Oumar Diagne, parce que joxe bopp rocc lamine bi du dëgg. Toroxal bi doy na. Te incha Allah mercredi dinañ marche jóge université dox jëm buntu Rëbës. Te képp ku ñu bëgg a téye, ñun ak yow dinañ jàmmarloo, ndax ci yoon lañ ko teg te ci jàmm lañ ko woote. Te na ko kilifa diine yi dëgg, na ko kilifa aada yi dëgg, te ci jàmm rek lañ ko teg. Kon collectif Colicot, collectif pour la libération de Cheikh Oumar Diagne, àllarba incha Allah ñi ngi woo presse bi, di woo ñëpp ni ñi ngi toroxal jullit, ñi ngi toroxal nit ku baax, ñi ngi toroxal nit ku gëm Sénégal, nit ku yàgg a xeex, nit ku yor formation yi. Góor jigéen ñi tëj nañ ko ci kaso bi ci ndigalu Macky Sall. Jërë ngeen jëf.